Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontante ak mbégte bu baax a baax di dellowaat ku nekk sa wàccuwaay ni ngeen ñuy toppe saa su nekk ci site bi te taayu leen benn yoon. Tey nag fas yéene la dalalaat beneen gan, ndax mën naa ne gan sax ni ma koy waxee saa su nekk, mu di sama ñaari seex yi. Kenn ki ñu koy tuddee Baye Barham borom jaaro bi, kooku kenn du ko présenté te xam nañ ko bu baax a baax, ak seexandoom di Baye Assane Touré bii ci biir réew mi ak bitim réew nag ñëpp xam nañ leen, ndax ku nekk gis ngeen li ngeen di sàkku si seen keppaar saa su nekk, ñu ngi leen di defal ay tawféex. Gis ngeen ko ba yéen a ngi woo ñeneen di koy seede. Man li ma ciy jot ci seede bëri na, tarkal la, macha Allah. Aca Baye Assane Touré, damay bàyyi nga nuyoog mbokku askan wi balaa maa jàll ci Baye Barham.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man waala wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Yaay mat cheikhi uxdiri lana bi xasal maqdari wal taxti fiihi bi nasaratin taxti lana bi safar. Mbokki addina bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tarkalla, jërëjëf, kontaan naa ci sa nuyoo yi, am na solo. Joxal ma Baye Barham borom jaaro bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi allama bil qalami allama linsaanu maa lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam taslima. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jaale suñu xalifa bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ñu ngi koy jaale Cheikh Raji Barham Niass bu Kër Madiabel, ñu koy jaale sëñ Daara Seck bi nga xam ne moo fi jógee tey ji, di wax yàlla na Yàlla boole ñëpp jéggal leen, si yokk seen leer, taju seen barke. Cheikh Barham Niass bu Kër Madiabel, soo ko déggee nag, nekk na nit koo xam ne doom la si Maolana Cheikh Ibrahima Niass, parce que magu baay wala rakkam moo ko jur. Waaye nekk na nit ku dëggu. Ñëpp xam nañ ko social ay vidéo, nit ku baax, ku am diine, ku yar ay njabootam, kuy dimbali nit. Parce que dimbali nit paas wu nekk na kilifa goo xam ne dañ ko may 313 parcelles. Mu yëkkati ko jox ko ay jàmbur.
Tarkalla.
Kooku lu jafe la ak fi jamono toll. Macha Allah. Kuy tamit ñuy Oustaz Seck, sëñ Daara Seck bi, nitu alxuraan la, ay daara xaafis alxuraan yu bëri si moom lañ jógee. Ñu ngi koy jàll bu baax. Nuyu àddina bi yëpp. Fàttali kenn, góor ak jigéen, fii si Sénégal ak fii si bitim réew.
Tarkalla.
Bismillah.
Jërëjëf. Acca, ci kan laay tàmbalee? Ci yow.
Bismillah.
Acca, téyel ma micro bi. Jërëjëf. Acca, maa ngi leen di dellowaat nuyoo bi, ñu ngi leen di fay bu baax. Kontaan nañ ci seen nuyoo yooyu, am na solo, bu ànd ak dal to set sell. Acca, ñii ñooy waa Bayti Salaam, ñi ma jàkkaarloo nii mooy sama ñaari seex yi, ni ma ko waxee saa su nekk. Ah, man nag yóbbante moom saa bu ñu ma ko santee dama koy def, ndax askan wi laa fi nekkal saa su nekk di am lu may taataan, ñoom ñuy am lu ñuy jëriñu. Ndax man daal xaw ma gars yi moom sob nañ de, mën nañ seetloo de. Man de xaw may kàkkatar ngeen, xaw ma lu ngeen doon. Seen nee nañ ñu daal am nañ remarque bu ñu def ci yéen ñaar ñi, seen ni ngeen di soppeekoo. Tey ngeen weex, suba ngeen xonq, xaw ma jaune, xaw ma nu man, xaw ma nu mu demee noonu. Lu xew, lu xew, Baye Barham?
Waaw.
Waaye nee na da ngeen di soppeeku bu metti de.
Alhamdulilah. Nga laaj ñi rek tegtal bi si gën a yomb mi ngi Yàlla, su ko neexee mu xiin, su ko neexee du xiin, su ko neexee mu taw, su ko neexee du taw. Kon du dara du jaamu Yàlla bu bëri moo waral lu Yàlla def toujours di wan ay kéemaan si doomu aadama. Du dara nag, du ñee koy seetlu ba duñu koy, waaye ñun duñ koy seetlu doon sax da ngay xabaar duñ koy seetlu noonu. Loolu moom alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla baax, di gërëm ñu koy wax yëpp, parce que nee nañu wax si baaxu jàmbur yàqu sa baax dara. Alhamdulilah, macha Allah.
Balaa ma continuer, joxal ma ko ci soppeeku bi, yéen ñaar ñëpp di ngeen ci wax de. Ni ngeen di soppeekoo comme kàkkatar, lan la, lu xew?
Waaw, loolu daanaka comme ni ko Baye Barham waxee rek, saabu du fóot boppam, waaye comme nit ñi dem nañ ba wax ko, leen di wax ne amaana ñoom ñoo ko seetlu, te jaamu Yàlla it day faral di indi lool. Ndax am na benn waliyu Yàlla bu mag def ne in qultu kun yakun bila tasrif yi, yaa ngi dégg, mu ne su ko Yàlla mayoon muy def tasrufaat, moom dafay def tasrufaat ci xol yi. Amaana ñoom leeru Bayti Salaam ak xam-xamu Bayti Salaam moo leen dugg ba ñoom ñu gis ne ñin suñ kanam bi day changé wala suñ nangam day changé. Waaye loolu yëpp ak sant Yàlla la rek, ndax su nekkoon ne am na leneen loo xamante ni ñu ngi koy jëflante ak nit ñi, yaakaar naa bon ñoom duñ mën a remarquer di wax loolu ci ñun. Waaye loolu yëpp dañ koy sant Yàlla, ndax wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, Yàlla su la defaree xewal dañ koy sant. Waaye képp koo xamante ni maanaam tasurufaat soppeeku bu gën a mag bi Bayti Salaam di def mooy soxla jaamu Yàlla boo xam ne ñëpp dañ cee am problème te nga xamante ni kenn mën a ko régler, soo ñëwee fii ci kàttanu Yàlla incha Allah day réglé wu ci noo ko bëggee. Moo xam koo xamante ni dafa jóg Pour bëgg ubbeeku moo koo xamante ni dafa jóg pour jafe-jafe yaram dal ko ak lépp fànn boo xamante ni nit a ngi ci ñaan rek. Soo ñëwee Baytu Salaam nga wër ba mu të, soo ñëwee fii ñun ci soxla boobu lañ gën a aay te dañu sukkandiku ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Tarkal acca damay ñëw ci balaa ma dugg nag, ndax ñenn ñu ngi ma koy wax, xam naa ndax abonné nañu di xaar seen vidéo saa su nekk, ndax duñ sañoon de niñ ma waxee bés bu maanaam semaine bu ne su ngeen ko mënee jaante ba def émission, ndax ñu ngi leen ciy xaar seen vidéo rek la ñuy xaar semaine bu jot fi mu ne pour taataan ko, ndax li ngeen ci def ak li ngeen ci waxtaan ak ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi am kóllëre yaakaar boo xam ne saa su nekk mu ngi gën a yokk ci yéen. Lan moo doon mbóot bi foofu?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax la. Xam nga nitu daara moom su soo xoolee sa xol rek la koy bëggaloo si Yàlla tax. Parce que nit suy def si Yàlla tax fa mbir yoo xamante ne nee nañ sooy def lu bon bëgg la su fekk da bëgg la ko fay, waaye ñu ne sooy def lu baax da ngay bëgg nit ñi fekk la wala ñu fay la ko. Kon ñun dañuy nekk si def lu baax, ñu ngi koy jëm toujours di koy ñaan Yàlla. Beneen bi mooy comme que réew mi nit ñaa ngi ñuy bàyyi xel bu baax, waaye ñun ñu leen di bàyyi xel parce que ñun askan bi rek moo ñu ñor. Toujours am na ñoo xam ne dañ maam sama yaram day daw, dañoo ne waaye yéen seen ñun dañuy abonné si yéen di leen xaar rek. Toujours yéen seen émission la ñuy xaar, mënuñu wéttali ko su nekk suñu kër suñu nekk mënuñu déglu. Waaye loolu yëpp sant Yàlla la, loolu du dara lu wax xam-xam ak li ñuy jàppale doomu aadama yi ak ñuy jëflante ñoom si dëggu ak si laa biirante ak ñoom, parce que nit fii doo fi ñëwee noo fi ñëwee rek. Baytu Salaam dina taxaw jàppale la nga am ak nga ñàkk, ñun xamuñ loolu. Xam-xam moo la tax a jóg, wala da nga bëgg faju, wala dafa am loolu la yitteel, soo ñëwee Baytu Salaam dañ ci taxaw dal la si jàmm, waxtaan si yow jàmm, jëflante si yow ak jàmm ak salaam. Moo tax loolu moo tax nit ñi toujours rek ñu ngi bàyyi xel di ñu déglu lu bëri. Di sant Yàlla bu baax nag.
Acca damay ñëw nag dugg ne coow njëkkanteeg waxtu wi. Acca damay ñëw ci mën naa ne at mu bees mi fi mu ñu toll ne tàng na jër de, réew mi moom war ngeen ñu ko xoolalaat bu baax de, duñ ko sangutit du dee ay sarax wala lu ngeen gis, ndax doy na war fi mu ne nii, wala nit ñu baax ñi ñoo bëgg a jeex boog, nit ñi moom ñu ngi dee rek. Lan moo xew? Lan ngeen gis ci réew mi fi mu ne nii?
Alquran moo lay tontu rek, ndax alquran dafa waxoon ne allazi xalaqal mawta wal xayaata, moom lim njëkk a bind mooy dee la njëkk a bind, waaye ñi li ñi njëkk a suivre di ko gis mooy dund. Léegi nag suñ demee ba nga xamante ni Yàlla wàccee na balaa ak musiba, da nga gis ne daanaka sax ñu baax ñi ñoo ciy ëppale. Ndax nit mën na def lu bon te ñu baax ñi jamono bu ci nekk, waxoon naa la ko émission yi passé ne Yàlla suy wàccee jàngoro su nekkee 100 la dañ koy xaaj 99 yëpp dafa am ku koy gàddu. Kooku benn doomu aadama lay nekk, kooku moom mooy gàddu mbir yëpp. Léegi nag benn bi moom la ñuy séddale ci xaalam bi, fu nit nekk rek ak fu suuf nekk rek foofu dana fa àgg. Loolu balaa boobu noonu lu tax mu oyof mooy ñaankati Yàlla yi nga xamante ni ñu ngi ñaan. Léegi nag Sénégal, Cheikh Tidiane Maktoum daan na ko wax, duñ taay mukk di ko wax ndax suñu référence la, ba pare si dañ koy suivre jamono bu nekk di ko déglu ndax borom xam-xam la. Léegi waxoon na ne Sénégal dañ ko war a sang. Sang bi ñu koy sang mooy lan? Du dañuy jël ay ndox ba pare topp tali yi wala mbedd yi di tuur, xol yi ci boppam la ñuy jegalaat. Suñ jegalee xol yi rek su ko defee laa yumin ahadukum hatta yuhibbu li axiihi maa laa yuhibbu li nafsihi. Nit ku nekk li nga bëggal sa bopp da nga koy bëggal sa moroomam jullit, li nga bañal sa bopp nga bañal ko sa moroomam jullit. Su ko defee rek dañuy mën a orienté. Gis nga loi bu ñuy wax nii naan moom lañ teg Sénégal. Sénégal ba léegi amuñ loi. Xam nga luy loi? Waa na ihkum bi ma anzalallahu, nañ acte ci li Yàlla wax. Acte ci li Yàlla wax nag new na dañuy dem tribunal naan dañuy ubbi alxuraan, waaye mooy xol yi nekk benn, mooy jëflante yi rafet, mooy demlante bi ak dikkante bi ñu teg ko ci dëgg bañu urjante. Waaye jamono bu nekk Sénégal li fi doon xew moom nga fiy gis. Nit rey na nit, nit trian na nit, nit fenn nit. Da ngay gis ñu bokk benn koñ wala ñu bokk benn famille di defante loolu. Bon yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xamante ni moo gën a sooke feebar. Man nag Sénégal ni ma ko gisee mooy dafa rëng-rëngi. Moo tax kilifa yi war nañu jóg. Suñ jógee ñi delloo seen xel. Képp koo xamante ni yaa ngi sa biir néeg di fen, di génn di wax askan bi ne leen lii la te du nii, loolu nag ci génn ba pare nga wax ni ñu jub. Ndax réew mu nekk ñi ko dirigé niñ mel rek da nga gis ne population duñ ci mën dara, ndax ñoom dañuy yor nguur, dañuy yor kàttan ba pare di not nit ñi. Te nit ki nag soo ko notee, ah Yàlla nag moom kenn du ko not moom. Waaw, loolu moom maa ngi ciy déggee ñu bëri. Ba pare jamono bu nekk Baye Baram danay wax ne nañuy génnee sarax. Saraxu Sénégal waxoon nañ ko 313 gilem la ñu ut, ñi def ko ci régions yi séddale ko. Loolu fekk amul, waxuma ne du jeg de. Waaye bon danañ gën a góorgóorlu wala bon ñaankat danañ gën a.
Lu ma xamut de, at mu bees mi moom ni mu débuté moom tàng na jër, nit ñaa ngi dem rek de.
Waaw, loolu nañ dellu ci ayati sifaay. Ayati sifaay mooy faatiya juróom-ñaar nga boole ko yeneen ñaari juróom-ñaari aaya yoo xamante ni dafay laaj saraxam. Saafara boobu su ko nit ñi amee balaa nga koy jëfandikoo, président ci boppam da cee war a jóg. Su ko defee mu génnee 313 gëlëm yoo xamante ni daf koy saraxe.
Moom président
ñu ngi koy wax. Wax nañ ko lu mat huit fois yoo xamante ni mu ngi koy dégg. Ndax ñun suñ kàddu waxuñ ko pour moom mu jox ñu xaalis.
Moom daa gëmut affaire bi wala dañ koo def te yëgu leen wala nu mu fa demee?
Déedéet, dafa am ñoo xamante ni xam nga nit.
Alquran dafay wax mu ne maa nansax min ayaati aw nunsihaa naati bi xayrin misliha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Mu ne lépp luñ toxal ñun Yàlla danañ indi lu ko gën. Gis nga sëriñ ci lépp luñ la wax loo xamante ni ci alquran la, yow nga jàpp ne sa bibliothèque boobu ngay liir wala ñeneen ñi lay jox conseil li ñu lay jox baaxul. Conseil ku jàng alquran ak conseil ku jàngul alquran du nekk benn.
Tarkal.
Nañ dem ci Moussa ak Firawna rek. Moussa ak Firawna soo gisee seen mbir nu mu demee woon, Firawna demoon na boo xam ne xaala Firawna wa maa rabbul alamin, man maa Yàlla, waaye ana résultat bi fu mu feeñee? Ci Moussa la feeñee. Bon, kuy wax alquran ak ki du wax alquran du nekk benn.
Tarkal.
Man li ma koy digal mooy sarax yi Baye Barham di ko wax wala keneen yi nga xamante ni tegu na ci diine, tegu na ci xam-xam. Dafa am sarax yoo xamante ne teguwul ci diine, teguwul ci xam-xam.
Yooyu yan xeetu sarax la?
Waaye yi nga xamante ni taxaw na, nee naa la soo demee xare Badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dajeeg évér yi moom 313 la woon. 313 boobu képp ku xam lasaraar soo ci duggee yu bëri da nga koy am. Ba ci am na lim boo xamante ni ñu ngi ko ci joxe ci alam nasara, waaye am na lu muy àndal. Soo ko defee amul kenn koo xamante ni dina la tere ubbeeku, amul kenn koo xamante ni dina la mën lool.
Tarkal.
Bon, ñu koy ñaan muy déglu. Réew mi 313 gëlëm lañ ci war a saraxe. Suñ ko defee ci gox yi, dana am jàmm te mbiri dana dal incha allah.
Joxal ma ko micro bi. Acca, xam naa sax mu ngi ñuy déglu mbaa ay mbokkam ñu ngi ñuy dégg, ndax site bi li ciy bàyyi xel bëri na. Sarax yooyu la waa Bayti Salaam digal, fexe koo jëfee, ndax baax na ci yow, baax na ci réew mi. Nga góorgóorlu ci rek. Xam naa du fekkee dégg nga ma mbaa dinañ fexe ñoo xam ne dinañ ñu ko mën a jottalil, ñoo xam ne seeni naataango lañ. Jërëjëf. Damay ñëw ci dellusiwaat ci réew mi ba léegi, ndax am na côté yoo xam ne dama fa duggee mu di langue politique bi. Côté boobu moom dafa mel ni jaxasoo na, xaw naa metti jamono ji ñu toll. Bañ nañ ko ba lépp lu ci ëpp sax du dee côté assemblée, du dee ci fi nga xam ne ñu ngi préparé pour 2024 bi, coow li bëri na. Yow nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngatee?
Waaw, alhamdulilah. Maanaam sax li nga wax noonu, mais àdduna bi moo jaxasoo, pas langue politique bi. Àdduna bi si boobu moo jaxasoo léegi. Kenn xamutul bopp moo faree kaw wala tànk moo faree suuf.
Doy na war.
Parce que léegi nit ñi dañuy dama mujj maanaam gëm nañ Yàlla waaye wóoluñu Yàlla. Parce que li baas ma sànq sarax boobu ba ma ko waxee fii, am na benn kilifa gu ma woo si ñoom, loolu laaj ma, mën na ko dëkk réew région boo dem da ngay adapté tur région bi, nga am loo bindee ngeen sang ko jële bi soo kaa def. Mais xam naa dafa parce que wax na fi nga ko defee dina ma woo. Xaw ma nag président da nga jox xaalis mu lekk ko, xaw ma. Mais noonu laa koy jàllale parce que man wax laaj na ma ko, wax naa ko. Dégg nga, beneen bi mooy nit ñi léegi doo xam si ñu bëggante ak ñu bañante. Parce que ku nekk sa poche rek moo la ñor. Na fépp na si kër yëpp. Moo tax nit ñi il faut ñu defar jikko yi. Am na yenn si nit ñoo xam ne ñu war a defar seen jikko bu baax. Am na ñoo xam ne war nañ xoolaat seen toogaay bu baax si réew mi. Parce que jamono ji léegi jaxasoo na lool. Sa mag ñi bu njëkk bi nekk benn balla amoon. Su kenn wax rek ñëpp dégg ko. Xoolal jamono Maam Abdou Aziz, nga xam ne su waxee rek Sénégal yëpp déglu ko. Mais jamono ji léegi damaa xamul lan moo xew, lu ñuy nëbbu wala dafa am lu xew loo xam ne dañ koy nëbbu. Assemblée nationale moom nañ moytu bu baax a baax. Lu bëri lu garaaw mu fi xew si biir. Lu bëri ñoom seeni biir. Dañ liggéeyaan di yàqal seen biir. Ba jamono ji woon soo moytu malaaka mawti dina fa dugg. Te lu yéema dina fa xew, na ngeen ko bàyyi xel bu baax.
Astafurlah. Foofu kay lam fa def xanaa doy na sëkk.
Benn réew mi du ma wax président Macky Sall si moom laa wax directement. Waaw, parce que Macky, gis nga damay toog toujours di koy wax ak ñu bëri, gis nga su amoon ministre yu bëri yu mel ni Matar Ba, mooy ministre de la sport.
Loo bëgg a wax? Des sports.
Dama xam bu yàgg depuis mu nekk Fatick si mairie ba boobu Macky Sall moo nekk maire par Fatick, mais moom la ko bàyyi woon.
Fatick.
Dama am lu bëri ma sax dama ko topp lu bëri sax. Dafa nekk ni ko xam dafa dëgg, dafa jub, dafa maanu, dafa tey. Soo ko seetloo sa waxam bëriwul. Su amoon ministre yu mel noonu réew mi dina liggéey. Mais réew mi ministre yi ma gis fii seen bopp dong lañ nekk. Te nit ñi nañ si bàyyi xel, nañ liggéey si Yàlla tax, parce que lii àllu àdduna fi la yem, day jeex, ñëpp si suuf lañ jëm. Bés dina ñëw ak loo mën a toll ak loo mën a am ak ban ma xam mën a am suuf nga jëm. Dañ lay takk ba nga dëgër nag, dara du la topp.
Nga ne loo gisate ci assemblée, ndax doo waxee loolu xel yëpp dañuy tiit fi mu ne nii.
Assemblée wax naa ko rek, nee naa la malaaka mawtu dina fa dugg sa dina fa jël ku mag, da ko nit ñi bàyyi xel.
Ah,
Maa la wax lii, su bés dina ñëw danga ma dagal vidéo yooyu dinaa la ko tontuwaat.
waxoo waxoo jàmm de.
Réew mi si boobu sax tàngaay bi commencé na, waaye Yàlla na fi yem. Ñooy ñaan Yàlla parce que réew bi suñu réew la.
Amin, amin.
Am na benn waaju ma laaj ban parti nga bokk, man parti réew mi laa bokk, parce que man réew mi la moom bu ñor askan bi, man leen bokk beneen parti.
Tarkal la mu ngoog.
Ay jamono nag président bi fi nekk moom laa wateloon. Citoyen am na droit kas ma sama droit wax lu ma bëgg a wax, mais jël ko moom moo la gën a xam boppam. Parce que fàttali ko démb ak fu mu jaaroon ba muy xale ba léegi war na am, il faut mu yërëm askan bi. Dafa leen yërëm, dafa war a yërëm baax parce que askan bi ñoo ko fale, donte Yàlla ko may nguur dooleel ko, waaye askan bi ñoo ko dooleel. Parce que déjà loi bu mu tegal bu mu dugg assemblée ñu woteel ko. Na yërëm askan bi, suñu bàyyi askan bi liggéey. Masse ambulant yi ñu téye ñu leen bàyyi parce que lu ñu ñàkk si lañ dimbali seen parents yi. Parce que ñun baadoola yi ñooy gën a sonn toujours rek. Soo xoolee ministre boo gis mi ngi lu mat ay 20 immeubles ci biir dëkk bi, chaque mois mi ngi encaissé xaalisam. Mais ñun baadoola yi ñoo ciy dëkk Di fay chaque weer, ñuy dugg seen compte rek, ñuy gën a sonn, ñoom ñuy gën a avancé.
Tarkal.
Ñu dellu si àdduna, àdduna dara jël ko, lépp ay jeex.
Mu ngoog, am na solo. Mu mel ni message bi jàll na. Yaa dese micro bi wala? Waaw, baax na, téel ma ko. Mu mel ni message bi jàll na, ndax def sarax moom baax na. Président, wax nañ la ko, waxaat la ko. Du fekkee déggoo ko, say naataango dégg nañ ko, nañ la ko àggee nga def ko. Jàmm ne ñooy. Aca, fi may ñëw, mu mel ni ci réew mi laay dellusiwaat seeni diggante ñu nag mbokki jigéen ñi. Mu mel ni ni ko nit ñi di waxee, xaw ma góor ñi ñoo fasatut soxna, xaw ma jigéen ñi ñoo nanguwut a sëy, wala dañuy taamu côté ñoo xam ne dañoo am alal, ndax foofu it xaw naa tàgga témbe. Côté mbirum doom, Yàllaa ko yore, mais doon na ci foo xam ne jafe na fi mu toll, tumaranke na. Ñu ñëw foofu.
Waaw, li ma laaj sax am na ko mu ko laaj yàggul dara, na ma la moo xew si réew mi ba tax jigéen ñi sëytuñ, góor ñi takkutuñ, wala jigéen ñi amatuñ doom, wala ñu am doom mu taxaw. Loolu beneen cas la, parce que jamono ju ne rek wax toujours, parce que jigéen ñi léegi seen solin jaaratul yoon. Lu leen neex la Soo demee si place yi sax da ngay rus, da nga naan est-ce que ñun ba réew lañ nekk, est-ce que ñun réew bi ñu nekk Sénégal?
Solin bi ngay blâmer quoi.
Beneen, soo rombee si ku lu mel ni Almadi, nga romb si pegg télé bi, xool lu ñu taxawee, nu ñu ñaawee rek. Sax da leen gis, mais da leen dooleel, may leen carte, kenn mënu si ñoom dara. Kon loolu il faut ñu xalaat bu baax. Ba pare jigéen ñi solin bi ñu sol baaxul, parce que seytaan su di leen dugg wala rabaan ba pare téye leen, duñ mën a am jëkkër wala duñ mën a am doom, parce que rawaan su la xasee dugg rek moom jeex na sa fini. Il fallait nga dem seeti. Ku Yàlla dimbale laa wax nag, ku mën a ñaan dëgg, xam kurus, am baatin, mu génne la si. Boo ko ma waxuma yeneen sëriñ yu bëri yi nekk si télé bi di wax ci YouTube bi mu mbaj mbaj, déedéet, ñu bëri duñu sëriñ yooyu, ay këriñ ak firiñ lañ. Sëriñ yombul. Soo tànnee 10 sëriñ si biir internet bi, soo xoolee ñett ñu si sëriñ yi, ñëpp seen wax dëgg. Parce que léegi sax damay yërëm yenn nit ñi, dañu am problème, YouTube lañu yaakaar. Dañu dugg gis nga wax wax ba yaakaar ne kii mooy waaja, mais soo duggee doo fekk dara.
Tarkal.
Moo tax nit ñi dañ dellu si seen xel.
Mu mel ni mooy ñett yi ngay wax rek dee dellusiwaat, sëriñ ak fëriñ ak xaw ma këriñ. Acca, joxal ma ko micro bi ma yaatal. Wax nga sànq ba dugg ci luñ naan rawxaan. Rawxaan boobu ma ciy dellusiwaat, rawxaan boobu dama ci dellusiwaat ak rab ak jinne. Mu mel ni ñett yi moom, yéen sëriñ si, daa mel ni seen diggante mel na ni xawta neex daal, ndax ni ngeen koy ràññatle des na ci boppi nit ñi. Jàppale leen Baye Assane, nga wax leen rawxaan, jinne, rab.
Alhamdulilah, temps yi passé rek maa ngi koy suivre, maa ngi koy déglu it, ndax tam nee naa la ñun sëriñ yu dëppoo ak jamono lañ, ndax nee naa la lépp loo xamante ne dafay xew ci jamono, da nga ko war di déglu, da nga ko war di xam, ndax nit ki lu mu xamul ak lu mu déggut, su ci bëggee wax dafay sonn. Ndax sooy seede da ngay seede loo xam. Wa ma zaidna illa bi ma alim na. Dama toog ci télé bi dégg ñi ne jinne ak rab bokkut, waaye yoolu xam nga nu mel, mu ngi mel tey ñi ne la ministre bi ak député bi, yaa ngi dégg, ak sénateur bi ak maire bi, ñoom ñëpp duñ ay mbindeefu Yàlla. Alxalqu kullumu iyaamullah wal xalqu kullumu iyaalumu xayrullah. Waaye nag ñoom amuñ degré. Léegi su nekkee da ngay ràññeele rab ak jinne, su nekkee da nga ñëw ci Alxuraan daf ne wa maa xalaqtul jinne wal insi illaa liya'buduuni. Léegi nag ñun suñuy maam ak suñuy mag ñi ñoom ñoo doon wax rab. Rab nuñ ko différencier ak nuñ ko ràññee mooy dañuy rab mooy koo xamante ni moom maanaam kattanu jinne moom dafa dépassé kattanu jinne. Kooku su boobaa dañ koy tuddee zayatin. Rab nag am na zayatin, jinne am na zayatin, waaye benn la rek. Mu ngi mel ni tey ñu ñëwoon ñu ne catégorie gii ñoom ñu gàtt lañ, catégorie gii ñu gudd lañ. Léegi du tere ne ñuulu ñu gàtt ñu duñ ay nit wala ñu gudd ñu duñ ay nit. Ñoom mbindeef lañ ci mbindeef Yàlla yi. Waaye ñoom suñ demee, jinne su demee ba dépassé yenn niveau bi, kooku dañ koy tuddee rab. Ndax jinne su la duggee daf lay taxane ngay matt sa làmmiñ bi di daanu kiris. Rab nag moom daf lay jaxase. Lépp loo xamante ne da nga koy yaakaar dafay tas. Lépp loo xamante ne da nga koy jublu dafay mujj échec.
Rawxaan mooy lan?
Rawxaan mooy dañ ko bind ci safara. Rawxaan dañ ko bind ci ngelaw. Jinne dañ ko bind ci safara. Léegi nag bokkul. Léegi xam nga sedd ak tàngoor du benn. Waaye ki koy joxe Yàlla la. Wala nit ñi gëmuñ lool. Ngelaw ku ko wàcce kan la? Du Yàlla. Safara fi mu jógee ko bu tàkk fan la? Sa almet bi nga jël ba tàkk ko, maanaam produit boobu nekk ci ba tàkk fan la jógee ko? Fan lañ ko jëlee? Benn ñu jëlee ko ci suuf rek wala ñu jëlee ko ci leneen, waaye jógee ko ci doomu aadama ak doomu aadama. Bon, suñ ne jinne ak rab benn la, waaye dafa am ay degré.
Tarkal.
Léegi nag ñoom ñëpp ki leen seefu xuddaam la, ñoom amatuñ doole, circulé wuñ. Amul benn jinne boo xamante ni mën na jàpp nit yàqal ko te ñëw bayti salaam ñu dindi ko ñun. Rab nag moom kenn du ko tàqale ak nit. Rab dañ koy jubale ak nit, waaye jinne dañ koy dàq ci nit, yërëm ko mu dëñ, comme ni pour sa yére bi taqee poussière di dëñ. Ñu bëri nag dañaa xamul loolu. Mu ngi mel ne tey doomu aadama bi nga xamante ni dafa am xel jàng ak ki nga xamante ni amul xel, am na xel waaye jàngul. Yaa ngi dégg? Qul hal yastawi lazina ya'lamuuna wal lazina laa ya'lamuuna. Est-ce que ki am xam-xam ak ki amul xam-xam dana nekk benn? Ñoom ñëpp duñ benn. Su añ jotee ñëppay añ.
Waaye est-ce que ñoom ñoo bokk niveau?
Déedéet.
Bon, sëriñ ci su nekkee xamuñ, nañ dem jàngi.
Tarkal.
Am na benn góor gu mag dafa doon wax ne sëriñ ci nañ dem jàngi wala ñu noppi. Nañ dem jàngi wala ñu noppi. Su nekkee da nga jàpp ci lasaraar te xamoo buntu lasaraar yi, nga ne da nga ciy wax.
Tarkal.
Yooyu yëpp nañ koy faral di ràññee.
Tarkal. Day xaw a doy waar.
Ndax nit ki su nekkee da ngay lasaraar, da nga war a xam bunt yi lan la ak yan bunt mooy tëj nit, comme ni ko Baye Barame di waxee. Am na miim yoo xamante ni sax soo koy bind dafa am isibu alquran yooyu jàng doog a mën a bind saar bi. Yitaa ñu ne la demal nga bind alif laam miim aziba naas, waaye balaa nga koy jàng da ngay jàng say xulu wala da ngay jàng waskuro. Léegi nag su nekkee yoolu noonu géejoo ci lasaraar, da ngay jàpp ne yow da ngay ñëw rek bind mu dem.
Kon su ma la déggee, maanaam ñenn ñi ci ni ñuy bindee sax tëj nañu nit ñu bëri.
Déedéet.
Ndax seen araf yu damm xaw ma.
Bind sax Bind sax dañ koy jàng.
Waaw.
Bind ci boppam dañuy sukk jàng te duñ ko jàng benn fan, duñ ko jàng benn weer.
Tarkal.
Ñiy jàng daara xam nañ bu baax, ñiy jàng alquran di ko bind xam nañ bu baax li may wax. Bind kenn du ko jàng ci fan, kenn du ko jàng ci semaine, kenn du ko jàng ci weer, ay at lañ koy jàng wala at.
Tarkal. Tarkal la, jërëjëf. Joxal ma Baye Barxam borom jaara bi. Acca, kon dégg ngeen li Baye Assane Touré wax. Yéen ñi nga xam ne balaa ngeen a ñaan, ni mu ko waxee, tarbiyu leen ngeen jàng ko, ndax di jëflanteeg nit ki dem ba tëj ko moom daraam du tijjee ko te lépp tëju moom musiba la, te Yàlla ñu ci Yàlla musal ci yéen xaatim yi. Acca, damay ñëw ci beneen ponk mu di mën naa ne lu bëri ndax nit ñaa ngi ci waxtaane, mu di seen cangat yi, cangat yi waa Beyti Salaam. Man gars yi sonal nañ ma de. Cangat yi képp ku ci mosut rek ñëw leen, nee naa leen ko mos dolli, ñëw leen ci cangat yi waa Beyti Salaam ñu sang leen. Waaw, ndax am na ci ñoo xam ne man ñu ngi may woo, ñu ràññeeku, du ma tudd seen tur. Kii nii musicien bu siiw la, kii nii mbër mu siiw la, mos na ci cangati waa Beyti Salaam yi. Yéen ñi may woo nag jaratu woo, ñëw leen rek ngeen jëflanteeg moom. Numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf d'écran bi, ñëw ci cangat yi.
Waaw, alhamdulilah. Bala ma ngi sang it dina am lu ma leer tuuti Baye Assane wax mooy mbind mi. Parce que àdduna loo gis Yàlla am na misaal bu mu leen mi ngi mel tey yéen ñëw fii pour filmer ji rek, da ngay monter batterie, da ngay monter micro. Soo mën ñu filmer, su ngeen demee montage ko mu leer, soo ko monté ñu suivre ko.
Wër.
Parce que bind boo nekk am na yoon boo war a jaar, mu ngi si xaatim bi, mu ngi si bind alxuraan mi mim bi tëju, Yàlla si Yàlla musal. Mu wax sànq rek am na commerçant yu bëri yu njëkk yi nekkoon Sandaga yu mag sax yu ma xam, sëriñ yoo leen tëj. Bind mbind yoo xam ne xam dañuy copier rek jox la leen. Beneen bi mooy waykat yi bëri daanu nañ, sëriñ moo leen daan.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Moo tax nit ñi il faut ñu dellu si seen xel si Yàlla, seen jàppale nit ñi si Yàlla tax. Sanga bi nag alhamdulilah ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Mooy fii bay salaam lu muy wax toujours rek, képp ku Yàlla nar dimbale soo ñëwee doon jot, waaye su la Yàlla nar dimbale soo wootee da ngay jot. Soo ñun soo jot amul intermédiaire, da nga ma jot direct wala nga jot ba seen direct.
Tarkal.
Kon ndeysaan benn meen wala ma ko di jooy, mu ne dafa ñëw ba sama lu ñuy jot, moom dafa yaakaar affaire am sax dootu baax. Moo tax ba mu jot dafa ne alhamdulilah sant Yàlla. Mu ne ko ah waaw alhamdulilah day soog a jot, moo tax nga mën ñëw jot. Waaye nag Yàlla na Yàlla dafa say mbir te ja su lu ñaan gu ma ñaan ko rek la Yàlla def ay mbir.
Tarkal.
Wallaay jotuma kaa yónnee dara sax. Moom moo waa na ma sëñ bi de lu ma taxul ma wala sotteekul sotti na. Ma ko alhamdulilah mbir Yàlla waaye du si man.
Tawfiix la.
Kon nit ñi ñaan dafa am yoon, parce que ñaankat bi kan la, ban qualité la bokk, lu jar a laajte la. Parce que nit kuy maan day maanu, day yor xol bu set bu laabir, parce que Yàlla dafa bëgg set. Ba pare li ngay def da nga koy xam ba pare, doo nekk luy làmbat bës ay bouton rek. Mi ngi ne tey sa téléphone nga côté ko, su ma bëgg bi damay làmbat rek waaye mu xaw ma ko. Su dama naa ñaan am na plus am moyen, ñu bëri xamuñ loolu. Sénégal ñu bëri fii yenn sëriñ yi nekk ci YouTube yu bëri moyen lañu yor, comme suñu plus bi. Parce que mas naa ngaa wax benn sëriñ boobu naa ma la mooy plus bi, mu ne ko dama gëstu ci ko parce que man nekk man maa la koy jàngal. Wala nga ñëw ba sama nekk sama taalib ma jàngal la ko.
Tarkal la.
Dafa am plus am moyen. Àdduna loo gis am na plus am moyen.
Wër.
Mi téléphone yi ngay chargé am na batterie, am na plus am moyen. Courant bi am na plus am moyen. Ñaan am na plus ak moyen. Am na ñaan bu gaaw, moo la ñuy wax ñaanu xaas.
Tarkal.
Plus bi nag kilifa bëri nga ko yor fii si réew mi. Moo tax toujours dama naan dañ ne man dañ wax dañuy wax troisième mandat, ma leen mag yi na def attention, parce que kilifa ko mën a wàcc fii si baat mi fi.
Tawfiix la.
Am loo xam su ko forcé rek gars yi wàcc ko si baat bi. Waaw, doon nañ ñëpp a ngi toog di ngay déglu rek, xaw ma dana ko def, xaw ma du ko def, waaye su ma sañoon mu bàyyitu mu sedd, parce que dem bu rafet moo gën dem bu ñaaw.
Forcing bi de xam naa.
Sa àdduna dara jëru ko, donte am na lu mu fi liggéey, ñi ngi ko gërëm ñi gërëmuñ ko, waaye na ko sant Yàlla ba comme que Yàlla def na ko mu nekk président Sénégal rek.
Tarkal.
Kon loolu nguur ko Yàlla jox su jotee na bàyyi mu dem, su ñaawee tamit day ñaaw, mais comme que rafet na nag continuer rafet ko bu baax, dégg nga.
Tarkal la. Mu ngoog. Acca.
Sang bi la mi fi moom, sangat bi képp nga xamante ni da nga am jafe-jafe, mu yaram bu tëju, wala dañ laa sànni korte, wala dañ laa def yëf yi bon, comme que àdduna bi léegi lu moo fi bëri yàqante bi defante lu ñaaw mu fi am sànni korte. Am na benn waaj fi ñëw ba dem dañ ko sànni korte, dama rus man su ko sànni sa xol sa xam ne ko dama rus ko jege la xool lan moo ko jege si àdduna, dara jël ko, parce que le chef d'entreprise dañu jógee korte, àdduna dara jël ko, day jeex, ñu fi lañ ngay bàyyi, fi leen ko fekk fi leen ngay bàyyi, sooy dem dara du la topp nag, ñu takk ba mu dëgër fat see pax yi dootoo soo nooyee ñu dugal la si pax mi.
Doy na waar. Doy na waar. Tarkal.
Gëstu léegi soo fekk fi ñu suul nii sa yaram day daw. Kon nag nit ñi nañ dellu saa seen xel si Yàlla. Sañ ñi fonk nitu Yàlla, ñi fonk leen. Sañ fonk seen bopp, fonk réew mi, seen dimbalante donc si Yàlla tax, dañu ànd si Yàlla tax. Sang réew mi, suñu seex waxoon lu ko bàyyi wax, réew mi fos ñu sang ko. Sangu jikko yi, sangu région yi, sangu dëkkandoor yi, sangu seen bopp. Ñëpp su ko defee incha Allah Yàlla na def jàmm si réew mi. Su jàmm rek fu mu xaj la lépp xaj. Yàlla dafa jàmm ñëpp.
Am na solo. Joxal ma ko. Balaa ngeen a tàggatoo, ma boole leen ci benn question. Damay ñëw ci bayre bi, ndax xalaatuma def émission ba pare te dugguma ci bayre bi ngeen di liggéey. Am na benn téere bu ngeen doon defar. Ñu bëri ñu ngi koy waxtaane. Xam naa am ñi ci amagut, ñoom moo ñoom ñi koy di koy laajte saa su nekk. Xaw ma téere poche bi la, xaw ma ak jaaro bi. Acca, jël ci benn téere poche bi ngay wax, jox ko mu wax ci jaaro bi.
Alhamdulilah, waaw, bàyyi ñu wax ci téere poche bi rek, ndax bàyyi ban xam borom jaaro bi la ñu wax.
Waaw.
Comme ñi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax ne bayre dafa am ñaari xaaj. Dafa am bayre boo xamante ni bayre kese la, waaye àndut ak kaaraange. Loolu nag ñu bëri moom lañ amee. Léegi soo gisee yonent Yàlla Yuusufa amoon na bayre trop, waa bayreem bi fu mu ko mujjee yaakaar naa neexutoon, ndax demoon na ba dugal ko ci koso mook Salixa, te boobu mu ngi nekk xale. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi jàng xista, ñi nga xamante ni sax jànguñ te ñi ngi nañ dem rek ñi tàppe ci internet bi ñu gëstu kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amoon na bayre, waaye bayre mi dafa àndoo kaaraange. Maanaam moo tax nit ki lépp looy def rek da nga ciy dugg mu am kaaraange. Jamono bu nekk dama koy misaal comme sénégalais lañ, pour ñuy wax nit ñi di mën a xam li ñuy wax. Mooy su nekkee ne yow da ngay tabax kër, soo gasee fondement ba pare, commencé def say mbir teg, nga dem ba ci yàgg am na beneen séance booy teg, te loolu taxut tabax bi pare. Moo tax loolu sécurité lay laaj. Moo tax doomu aadama dafay am sécurité ci waxtu ndawam, dafay am sécurité ci waxtu digg doomam, dafay am sécurité ci waxtu màggetam.
Màggetam.
Su ko defee wallaahu yaxsimuka mina naas, koo mën a dugg ci yow. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu wax. Daf ne jullit bu nekk, maanaam sa gëm Yàlla dana bokk sa kaaraange, waaye sa jëflante bu rafet dana nekk sa bayre. Léegi nag nit ñi dañuy jàmbaar ak jàmbaar ba lu ne mën nañ ciy dugg pour yàqal la sax jaamu Yàlla, pour yàqal la lépp loo xamante ni yaa ngi ko doon def. Waaye bayt salaam am na bayre boo xamante ni képp kuñ ko defal, fépp foo nekk nit ñi dañ la bëgg, lépp loo xamante ni yaa ngi koy wax nit ñi dañ la déglu, ba pare doo am gàcce mukk ci sa alal, doo am gàcce mukk ci sa doxalin. Maanaam lépp loo xamante ni lu rafet la, soo ñëwee fii da nga ko fekk. Ndax damay wax jamono bu nekk ne doomu aadama karaama bi gën a mag, karaama bi gën a mag, waxu Baay Baraam la, karaama gi gën a mag mooy bayt salaam ñaanal nit mu gis ko. Mooy bayt salaam ñaanal nit mu gis ko. Ñaanal nit bi nag ñun ci liñ gën a géeju, nga xamante ni xuddaam ci lay gën a sécurité, ci lépp lañ géeju. Waaye wàllu këyit, képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew, gis nga këyit soo koy lijjanti amoo bayre, foo dem ñu dàq la. Soo amee bayre te amoo kaaraange, soo ko amee du la jig. Bon gis nga ñaari ma lay wax. Nit mën na lijjanti ni dafay tukki, am ko moom, ndax fëgg ni bunt ñu ubbil ko, waaye su ko jotee rek day am déception.
Tarkal, ñu bala nga tàggatoo nga jox ko micro bi.
Incha Allah. Waaw, li ñu tàggatoo mooy ñaanal ñëpp, di wax ne Baytu Salaam am nañ càngat yoo xamante ni comme ni ko Baye Barame waxee, képp ku ñëw suñ la ko joxee da nga ubbeeku. Ku sa yaakaar doon tas du tas. Fépp foo nekk nit ñi dañ la bëgg. Lépp loo xamante ni nit mu la koy yàqal, am na benn ndomb gu ñu lay jox muy wëllu mag, soo ko takkee, àdduna bi yëpp suñ la doon xeex, yow da nga ci mucc.
Tarkal.
Waaw, doo accident ci oso te kenn du la tëj koso. Waaye nag ku fen def lu la neex tam, soo ñëwee ñun duñ la aar.
Am na solo, jërëjëf Baye Assane Touré. Acca, joxal ma ko ci jaaro bi nga tàggatoo waale.
Waaw, alhamdulilah. Jaaro bi moom comme luy bàyyi sant wax, xam nga jaaro moom dafa bëri léegi si kii bi, moom daanaka sax du ma si sawar di wax. Parce que am na ba ma si wax dem mu naan man jaaro bi, jaaro bi dig ñëpp naan jaaro bi, lan mooy jaaro yi? Mu ne ko jaaro yi nag du ma si mën a wax ak yow, parce que soit nga jëflante yow nga gis njëriñu jaaro bi moo gën ma wax la, parce que nit mën na wax rek waaye fekk li mu wax gëmul ko. Jaaro yi am na fi, téere poste bi am na fi, mais benn waaye nee na ma dafa bëri ñu leen toppandoor. Bañ na jaaro bi am na ñu ne jaaro bi, ñu ne téere am ñu ne téere poste bi, ñu ne xuddaam am ñu wax xuddaam. Mu ne ko, ma tontu ko ne ko def lu baax ñu toppandoor ko baax na, waaye def lu bon ñu toppandoor ko moo bon. Kon lu baax la ñuy def nag, ku ñu toppandoor nag ñu ci fekk. Waaye ñun si loolu lañ nekk, incha Allah.
Tawfeex la, yokkute
la. Ñu ngi ñëpp di nuyu waa Gambie. Di wax ne semaine bii yaakaar na incha Allah dinañ fa dugg, mooy Ba Assane Touré. Danañ joxe numéro Gambie beneen émission bi ñuy def sax. Parce que Ba Assane dina fa toog lu yàgg, xam naa soog a ñëwaat Sénégal. Di nuyu waa Ziguinchor, dinañ fa jaar tamit incha Allah. Di nuyu waa Soudan, suñu jigéen ñi fa nekk. Di nuyu baax di leen ziar, waa États-Unis, waa àdduna bi daal ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla ñëpp. Di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla fi jàmm.
Amiin, amiin.
Mbas mi Yàlla na fi Yàlla jëlee ci gën a gaawee ba ñëpp dellu seen jàmm, nekk seen liggéey. Di wax ma salek Allah bi asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.